Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Di ko tàmbalee nag ak ngelaw lu takk goo xam ne dinañ ko xaar ci côte Sénégal bi, li ko dalee Grande Côte bi sax daanaka, li ko dalee Ndar jëm ba Ndakaaru. Loolee nag dana tàmbali alxames ci guddi, daanaka mën nañu wax ni que àjjuma bu minuit jotee. Lii nag moo doon xibaar yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu géej gi. Buñ ko jàllee nag ci biir dëkk bi, gis nañ ko ni tàngaay bi dina des ci bëccëg gi ba léegi ci réew mi, rawatina ci diggu dëkk bi ak penku bi. Seddaay bi moom dinañ ko wéy di ko nemmeeku. Buñ jàllee ci image satellite bi, dañuy gis que ni niir yu takku la ñuy mooy jóge géej. Bu jógee géej nag wàllu yaan ñëw ci daanaka bëj gànnaaru dëkk bi. Li jëm ci bëj saalum bi ak penku bi, foofu asamaan si dina leer, jant bi moo fay gën a fës. Bu ñu jàllee ci prévision guddik tey bi, niir yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku léegi ci image satellite bi dana wéy di nekk ci bëj gànnaaru dëkk bi ak yenn gox ci bëj saalum bi, waaye bëj saalum bi jëm penku bi nag asamaan si dina fa gën a leer. Ngelaw li nag dana jógee ba gànnaar, ngelaw loolu ji jógee ba gànnaar moo fiy desandil seddaay bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi, rawatina booru Mbuur ñu ngi fay xaarandi 10 degré 5, 10 degré 5 tamit booru Kaffrine, 10 degré 6 ci booru Linguère. Ñetti gox yooyu foofu la température yi di gën a wàññeekoo, muy seddaay goo xam ni danañ ko gën a nemmeeku ci yenn gox yooyu. Buñ jàllee nag ci desutu dëkk bi, gis nañ que ni température yi dana dalee ci 10 degré 7 jëm ba 10 degré 9 ci gox yu bëri ci réew mi, lu dul nag fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 20 degré. Niñ ko nemmeekoo ci fan yi yëpp ak semaine yi yëpp, Ndakaaru daanaka mooy am température bi gën a kawe ci guddi si, donc seddaay bi foofu lay gën a néewee. Buñ jàllee ba ëllëg ci journée bi, muy ëllëg ci alxames bi, asamaan si dana leer, rawatina ci bëj saalum bi jëm ci booru penku bi, waaye li jëm ci bëj gànnaar gi ak ci sow bi booru Ndakaaru, foofu niir yi dina fa xaw a bëri. Ngelaw li nag dana jógee bëj gànnaar ak penku, mooy diggante Mali ak Mauritanie, wàlli yaan dugg si dëkk bi, ba tax na tàngaay bi dana fi desandi, rawatina ci biir dëkk bi. Dina dalee ci 36 jëm ba 38 ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina diggu dëkk bi, lu ci mel ni Diourbel, Fatick, Kaolack, wàcc ba ci bëj Saalum bi, li ko dalee Ziguinchor jëm ba Kédougou, ba ci booru penku bi tamit, lu ci mel ni Matam, ñu ngi fay xaarandi 30 degré 8. Température yi nag dana gën a kawe ci diggante Kaffrine jàpp Bakel, donc axe Kaffrine ak Bakel ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9. Bu ñu jàllee nag ci côte Sénégal bi, ni ñu ko nemmeekoo ci fan yi yëpp, côte yi température dana fa dal, ndax ngelaw li nga xam ne moom mooy jugee bëj gànnaar, jugee ci géej gi ñëw, tax na température dana fa dal, ba tax na Dakar ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7, 30 degré ak 2 ci booru Mbour ak 30 degré ak 1 ci booru Ndar. Daanaka ci côte Sénégal bi, li ko dalee Grande Côte bi jëm ba ci Petite Côte bi, foofu tàngaay bi dina fa néew, ndax ngelaw li nga xam ne moom mooy jógee biir géej. Mbokk yi nag, ci tënk rek, dañ ko gisee ci fan yi yëpp, tàngaay bi dana fi desandi ci bëccëg gi, waaye nag bu ñu demee ba ci guddi gi, ngelaw li daanaka seddaay bi dana fi des, muy seddaay goo xam ne dañ ko nemmeeku ci diggu dëkk bi, ci bëj saalum bi ak ci bëj gànnaar yi. Li ma doon xibaar yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.